الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Ñun ñoo war a njëkk a taxaw pour bañ ko, ndax ñoom lañ bëgg. Suñu ñëwee fii ci réew mi, dañuy gis ci biir Dakar, dañuy gis ni ñuy rëj rëj ko pour rek gis leen, ñu sax jox leen loxo, waaye gis leen. Ñooñu nag, bu ñu nekkee ci jafe-jafe, di mer, di bëgg a xeex, di bëgg a def violence, kilifa diine ñoo war a njëkk a jóg wax ak ñi nga xam ne ñooy àtte, sàkk ci ñoom ñu àtte li nga xam ne mooy yoon, lépp jàll ci jàmm te kenn du dee. Ndax dee baaxul, dee baaxul. Ñu deewoon ba léegi déggu ci ñoom dara. Yàlla nañ fi yàgg lool te wér. Waaye li muy bon bon, force mu ñëwal kenn ku nekk ci ñun. Waaye Yàlla bu mu nekk ne dafay ñëw ci yoonu manifestation, Yàlla bu mu nekk ne dafay ñëw ci yoonu rey, ndax loolu tooñ la. Te Yàlla wax na ci Alquran: min ajli dalika, min ajli dalika katabna ala bani israil annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ard fa ka annama qatala annaasa jamian wa man ahyaha fa ka annama ahya annaasa jamian. Mu ne képp ku dundal ko ku faat bakkan ci lu dul bakkan, dafa mel ni da ngaa faat nit ñëpp, fekk benn bakkan nga faat, mais bàkkaar bi dafay mel ni ñëpp nga faat. Naka noonu boo dundalee nit, dafay mel ni benn nit, dafay mel ni da ngaa dundal nit ñëpp. Léegi lépp loo xam ne dafay jur manifestation, dafay jur violence, la koy indi, képp ku ci taxaw ba bu mu am, kooku na jàpp ne dundal ñëpp. Képp ku koo xam ne nag wax nga loo xam ne ëllëg dafay jur nit ñi génn di manifester ba bakkan bi ci rot, na nga xam ne bu dee benn bakkan, jàppal ne yaa àdduna bi yëpp rey. Te rey dafa garaaw ba mu ëpp, ndax Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: man aana ala qatli imri'in walaw bi kalimatin uqq fa ka'annamaa huwa qaatil, aw kamaa qaala. Mu ne boo dimbalee nit ci mu rey moroom nitam, donte genn wàllu muur bi ma wax, uqtul mooy rey, uqtul mooy rey, uqtul mooy rey. Mu ne boo ne uq rek na bat am ku yeggale bakkan rot, yow ak yeggale bakkan rot yéen genn wàllu moom bi rek wax. Kon ñii bind, ñi àtte, nañ bind loo xam ne nit ñi duñ génn, nañ àtte loo xam ne nit ñi duñ génn, ndax ku nekk bu yëgee ne jox nañ ko àqam, soxla wu muy génn, dafay dem bëri bu ko Yàlla. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ci jumaa ji ci la daan politique, ci la daan recevoir ci la daan préparer guerre, ci la daan jàngale, ci la daan yare. Waaye léegi jot nañ ba nga xam ne am na ñoo xam ne sax bu ñu waxee jumaa wax lu demee nii du tax. Te ñun fii moom mooy suñu Assemblée nationale. Jumaa yi mooy suñu Assemblée nationale. Li ñu war a wax ci àttekat yi ñu war a àtte, yàlla na leen Yàlla xëy ñi àtte dëgg ak ñu mën di doon. Ñi àtte ci ñoom dëgg, Yàlla na leen Yàlla may xol bu ñu mën nangu dëgg. Yàlla ñu bàyyi suñu Sénégal mu nekk ci jàmm. Rey nañ fi 10 nit ak dara ci mois de mars 2021, ba léegi dara. Te dafa garaaw. Ba léegi taxawul kenn ne kii moo rey kii, kii moo rey kii, kii moo rey kii. Ñu ngi topp kenn koo xam ne ca 2011 lañ waxoon ne am na bal bu dal kenn, waxtu nekk ñu koy oo naan ko kaay kaay. Waaw, d'accord, nañ ko oo laaj Yàlla, mais ñeneen 13 yi tamit ñoom xam nañ leen, nañ leen ko ñu tamit ñu laaj ko rey ñu topp. Lii mooy maanu, waaye àq doo dóor doo loolu baax, ndax Yàlla réew mu alal rek en général tooñ mooy tax mu leen alal.
Wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa. Moytu leen fitna, ndax bu ñu ne ñi tooñ rek lay dal. Nit yoonam mën na cee bañ a nekk, waaye fitna bu yee rek dafay. Yàlla ñu Yàlla musal ci fitna, Yàlla ñu Yàlla musal ci ñi yee fitna. Nguur Yàlla ko amee, moo ko jox. Nee na: qul illahumma
maalikal mulk.
Maalikal mulk. Yàlla mooy maalikul mulk, moom moom nguur, moo koy jox ku ko neex. Jox bi daf ne tuuti, danaa jox nguur ku ma neex. Bu koy nangu mu ne tënsi, mu koy bif, da koy jox dafay ñëw nii neex. Bu koy nangu mu tënsi, comme malakul mawt muy dindee loxo ku gëm ci jëm ji bif. Nazaa al mulk min Abdou Diouf ila Abdoulaye Wade. Yàlla moo bépp nguur ci Abdou Diouf jox ko Abdoulaye, moo ko bépp ci Abdoulaye Wade jox ko Macky Sall. Ndax law daamat li gayrika maa wasalat ilayk, bu saxoon ñeel Senghor, Abdou Diouf du nguur. Bu saxoon ñeel Abdou Diouf, Abdoulaye Wade du nguur. Bu saxoon ñeel Abdoulaye Wade, Macky Sall bi du nguur. Macky Sall tamit bu saxee du sax ñeel. Bis dana ñëw ñu ne ko ancien président laa maxaat, waaye nag bu rafetal ba mu rafet, wax dëgg Yàlla, mu génn ci wax yaatu yaatu yaatu, moo gën palanteer yi ak yoon yi nga xamante ni dafa xat. Yàlla Yàlla jubal suñu àttekat yi, Yàlla jubal, Yàlla Yàlla xiir ci ñu jublu ci seen population. Sénégal xew yi fekk dafa yaatu lool te bëri, te yi ñëw moo ëpp, waaye bu ñuy seet ñu koy lekk mat 100 nit, matul 100 personnes ñu koy téye. Des fois rek ñu ne kër jàmbur sàcc nañ fa loo xam ne yow da ngay xalaat nit ki nan la mën a dencee lii te am yooyu. Man wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Ba saxaaba yi kii man yaa rasulallah, mu ne man baata shab'aan wa jaaruhu shaa'i. Mu ne billahi gëmul Yàlla. Yoon saxaaba sa wax billahi gëmul Yàlla, billahi gëmul Yàlla. Saxaaba yi ne ko kan? Mu ne ku tëdd rek reer ba rek te sa dëkkandoo bi dafa xiif. Ay milliards ci ay ñi, école yi jàng yi baax, yoon yi baax, hôpital yi seen matériel, seen hôpitaux yi seen matériel yi baax, yu bëri yu bon. Waaw, nañ génnee nga xaalis bi ñu wasaare ko, nañ ko séddale, ñun ñëpp xam nañ ne ñun ñooy Sénégal. Franchement, état mooy Sénégal, ñun ñooy Sénégal. Xéewal yi fi nekk nii, Yàlla ñun la ko jox, ñun Sénégal yi la ko jox, ñun nañ ko séddale Sénégal nag. Maanaam Sénégal bi nekk, borom kër bu nekk, xéewal yi nekk ci réew mi war nañ weer bu jot ñu yëkkati benn mablax, benn somme jox ko, dana am. Xaj nañ ci, xaj nañ ci. Mais 50 personnes ñu téye xéewal bi nekk ci réew mi ko lekk ñoom kese. Ah, lii nag mooy indi ndóol, ndóol mooy indi nit am soxla def ay war jël ngir am. Ndax mbir yi doo ko dégg Arabie Saoudite, ndax da ngay ko dégg un Saoudien, non, doo ko dégg ci beneen arab, doo ko dégg réew, parce que dañ ko koy séddale seen askan, ñu leen di jox day génn ci suuf ñi ñu yëg seen bopp. Waaye jarul nga ne am ñëw mënu, maanaam mënoo liggéey, am diplôme mënoo liggéey, am xalaat mënoo am moyen loo ko financé. Ñu jël milliards. Ah, xam nga dañoo wax ne doomu aadama suuf rek moo mën a feesal biir. Suuf bu demee ba ci bàmmeel bi, ba biir bi toj, ba suuf sol ci ba mu fees, loolu rek moo mën a fees. Mais lu dul loolu, bu amul xel du suur. Wallahi, te am na fii ñoo xam ne suur nañ, waaye dañuy jooy pour la amul njëriñ. Nañ li ñuy denc, inna alladina yaknizuuna aldahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillahi fabashshirhum bi adabin yawma tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum fa dhuqu ma kuntum taknizun. Ñi nga xam ne ñu jël or, jël alal di ko rënk, rënk mooy denc, bañ ko joxe, te duñ ci dundale ci Yàlla. Seen ci néew doole ñu jox la, Ñu jox leen ci, bégal leen ci mbugal mu tar moo xam ne man Yàlla dinaa leen ko bés pénc. Yàlla mu ne dana ko lakkee seen xarxanam ak seen côté yi ak seen gannaaw. Cheikh Ibrahima mu ne lu tax Yàlla tudd ñetti place yooyu? Mu ne ku am dara, su miskin bi ñëwee ci moom di ko sarax, dafay teñ kanam, koy xeex kañ. Miskin yi tamit dañuy insister. Boo leen gisee circulation bi la laajee, dañuy insister. Boo insister, da ngay wan côté, maanaam bëggatu laa gis. Du mooy gañu bu njëkk bi, mooy làkk bu njëkk bi, yow tubaab yaa ci baax dañ ko lakkee seen xar kanam, dañ ko denc ko lakkee seen xar kanam, wu junubuhum ak seen côté, parce que dangaa def nii du mooy mu continuer di insister, nga wan ko gannaaw dem boobu wóoru ñëpp li ci des ni lakkee ko seen gannaaw, parce que ñetti melokaan yooyu noonu la ki omal noonu lay def ci am ci ñàkk gañ ba dootu la ñemeetee laal. Bu dee ne dafa insister, nga wan ko gannaaw, jox ko wet. Kon bu gënee insister, nga wan ko gannaaw, Yàlla du jël alal lakkee ko kanam. Te ñi ragal joxe ngir foog ne joxe dafay wàññi alal, joxe dafay yokk alal. Riba mooy deme alal.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات.
Yamhaqu llahu riba wa yurbi sadaqat. Riba mooy deme alal, mais sarax, ku foog ne li muy def dafa manqué, dafay yokk. Yàlla moo koy yokk. Yal leen Yàlla xëy daal ñu yombal mbir yi. Te généralisé Sénégal dafa yaatu. Sénégal frontière yi Mauritanie ci Ndar, Sénégal frontière Gambie, Gambie ba frontière Mali, ba frontière Guinée, ñëpp Sénégal. Loolu lépp rek du baax du ne lu ko war a centralisé fii ci Dakar, jàpp Sénégal ñeneen ñeneen. Yal na Yàlla xiir, yal na Yàlla dimbale, xiir leen mën a dimbale seen peuple. Ndax man gëm naa ne bépp président boo xam ne toog na fi, donte ay mandat am ñaar la, su servir peuple niñ bëggee, bu buggee dem sax peuple bi ñooy dem ko def. Soxlawul kii nekk naa lii wala naa constitution bi la, loi bi wax yooyu yëpp, na nekk ne peuple bi ñoom ñooy loi bi. Neexal leen, defal leen liñ bëgg, yombalal leen. Boo buggee dem dina la doo dem, doo dem. Te peuple bi ñoo ëpp doole Assemblée nationale. Buñ génnee ne ko doo dem, doo dem, doo dem. Noonu la ku am xel doon ko war a def. Waaye forcé jëriñu dara. Yàlla leen Yàlla dimbale daal, teg leen ci dëgg, bañ xam ne lii mooy dëgg. Ndax Sénégal jàmm rek moo fi xaj, jàmm rek moo fi xaj. Bu dee ne doomu Sénégal mën naa jógee fii di Alxalifa Cheikh Mouhamadou Mahi Cheikh Ibrahima Niass, waa Soudan oo ko ba mu yeggee wax na saa ci saal ne président Soudan bi moo ko wax ne ko xeex bi fi mu nekk ña fa ëpp sa ay taalibe Baay la, moo tax mu bëgg nga dem ci ñoom wax. Ba mu demee mu dajale ñoom ñëpp ci loo xam ne ñu bëri jéem nañ ko, mënuñ ko. Ba mu leen dajalee ba wax ak ñoom, ñoom ñëpp ñu wér naa ne ba jàmm dellu si. Ñi nga xam ne tamit dañ leen a tëjoon ngir politique, wax na ci bañ bàyyi leen ñi jot seen liberté. Bu dee ne nag doomu Sénégal bi suñu jógee fii def loolu noonu, kon bu Sénégalais yi nekkee ñoom di xeex seen biir, ñële sax danañ laajte: ah, kii mission bi doon dox bu réussir fii, xanaa dox ko dëkkam. Donc loolu Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na Yàlla musal ci fitna, Yàlla na Yàlla musal ci xay, Yàlla na Yàlla musal ci lépp loo xam ne maanaam bakkan mën na ci tuuru. Waaye Yàlla na Yàlla defal jàmm te mu sax, te mu wan ñu ne jàmm la, te may ñu làmmiñ sant Cheikh Ibrahima ko gërëmee, di gërëm imaam, di gërëm mbooleem ma yi nga xam ne ñooy dundal jumaa ji, di ñaan Yàlla Yàlla na Yàlla may kàttan ak wér ak yàgg waaxu di ñëw ci jumaa ji, waaxu di dellu suñu kër, ndax yooyu yëpp ay tiyaaba la yoo xam ne Yàlla daf ñu koy épargner foofu ci moom ba keroog bu ñu ko tegalee rek ñu xam ne wax dëgg Yàlla suñu jéego yooyu doon dox am na njëriñ. Yàlla na sax bi jaay seen alayhi salaatu wasalaam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
الكون وزمن.